Dafa am ñoo xamante ni dañ ma contacter depuis keroog bi Eva Séduction génnee àdduna. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana. Bu mu génnee àdduna def 2 fan rek lañ ma contacter, di ma naan Kaliphone danoo bokkoon natt ak sunu xaalis ak ma ne leen jamono ji wax waxu natt dafa teel. Eva Séduction génn na àdduna, suulaguñ ko sax, ay waxi natt moom dafa teel. Bàyyi leen peut-être sax ba huitième jour passé, ngeen daal di dem seen kër famille, daal di waxtaan ak njaboot gi. Xëy na dinañ xam dara si natt gi. Bu ko defee dinañ xool ku si nekk loo amoon, ñu xool nu ñu def ak yow. Bon, si noonu ñu contacté waat ma démb ba si tey pour ma wax si sama wax. Moom xëy na dañ ma waxoon sànq sax suba la ñuy ñëw si live beeg yooyu, mais xam nga ko toog fi naan day wax si loolu, parce que Eva Séduction moo amee woon natt bi. Dakar la nekkoon bu ma juumul, famem Louga la nu nekk. Xëy na yaayam mënul bañ a xam dara si natt bi wala ay frère am. Donc yéen bu dee am ngeen groupe WhatsApp, yéen ñi ci groupe WhatsApp bi, lu mu dee dee Eva mu ngi fa doon audio, parce que am na ay audio yi Eva nekkoon ci groupe bi, am na yu ñu may yónnee. Xool leen kan ak kan moo teggi, bu dee 50 personnes wala 100, parce que lu mu dee dee bu amoon ko teggi, Eva dina doon wax ci groupe bi ne Kumba teggi na wala ainsi de suite, ainsi de suite. Mais dem naa tey ba benn maire boo xamante ni moom dafa jóge ba Louga, xaw ma ban dëkk, dem na Louga, nee na dafa dem kër ñoom yaay ñoom Eva Séduction. Moom amul sax lu mu ndekkee, amul lu mu añee, dafa dem pour topp ji nañ ko jox xaalisu nattam. Bañ duree jàmm. Koo xam ne amagul sax huitième jour, boo demee yaay Eva Séduction, yaay Eva Séduction mënu laa fay, mënu laa fay, parce que Eva Séduction moo géré woon natt bi, du yaayam. Mais non, mais astafirullah, am na ñoo xamante ni daal sénégalais daal xam naa ni ñoom it nañ def ak xaalis. Non, bañ duree jàmm. Léegi ma tegal leen audio yi rek ngeen déglu. Dañoo waxoon sax audio yi naa bàyyi ba suba ki kenn xamut, mais dam leen bëgg tegal audio maire bi. Maire bi audio bi rey na ma. Déglu leen audio maire bi.
Asalaamaaleykum waa groupe bi, maa leen di nuyu. Dina inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di ñaanal Eva mi tëdd fee, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Yàlla na ko malaaka yi mën a teew tere ko. Bi jaay Seydina sallallahu alayhi wasallam. Man loolu daaw ma dugg ci groupe bi. Groupe bi bu ma fi duggee damay déglu rek, waaye duma wax. Waaye tey boo gisee lu jot rek faaw nga wax. Ndax Eva dañoo seq natt bi ci ma bokk. Bay bëccëg 10 000 bi ma bokk ci. Ñu wax maak moom, ñu commencé ay temps. Ma ko Eva de, man dama bëggoon nga teggil ma, ndax dafa am fu ma war a dem. Ci sama rakk dafa am doom, dama koy ngénte ji, ndax sama yaay dafa gaañu te man kese maa fi ne. Mu ne ma ah, natt bi de yàggoo biñ ci duggee moo tax ma teggil la, moom dama nekk léegi, ndax loolu sax dañ sama avocat dama koy tere. Man ko ah, kon baax. May bàyyi di dawal di natt, di bàyyi di dawal di natt ba mu feebar, ma arrêté. Comme ni mu wax noonu, nañ tëye xaalis bi seen wéef ba mu génn. Bu génnee dinañ wax fi mu yem ak fi ñu commencé. Ñu ma déglu ni waaw. Boobu ba léegi mu ni ma dina ma teggi ci buñ màggalee ba pare. Ma ne ko waaw. May déglu boobu ba tey, waxuma, woowuma, waxuma dara. Ndekete yooyu yëpp dafa feebar. Ci laa ko yëg, ma bàyyi doon comme dafa feebar, ku feebar jar ngay wax la. Ma toog, du dëgg, waxuma ko dara, woowuma ko téléphone, ma bàyyi. Ndekete feebar bi Yàlla suñu borom di la nama ci moom, waaye ne loolu moo gën. Man tamit ma bokk ci natt bi, yaakaar sama lépp teg ko ci, lépp lépp ci laa ko teg. Nekk ci kër, wala fay luyaas, wala dund, wala joxe dépense, xam nga loolu lu metti la te amoo ko, amoo foo ko jëlee, yaakaar ko ci moom. Soo nattee ba teggi di nga ci mën a jaay, comme damay jaay di jënd, ma mën a am dara fond pour mën a jaay. Boobu ba tey nag ma wax ko Eva ni ma waaw. Man tamit ma yaakaar rek, ndax man yaakaar rek moo may rey. Ma toog boobu ba tey dara sottiwul, ba Yàlla def li gën. Fi mu nekk nag, li ma mën a wax mooy Eva dem na de, wallahi, waaye am na yoo xamante ne sonn nañ ci àdduna. Premièrement man, ndax sonn tax wala fay lu boo fay dañ la génne wala dund, te yooyu yëpp danga koy yaakaar ni bu la teggi lool nga jël loolu Def ko ci bagage, mën cee jaay, gañe ci dara, di fay, di natt, di fay. Loolu laa doon décider, ndax loolu laa bëggoon. Comme demee na nii nag, jaaxle moo ma dikkal, moo tax ma ne dinaa wax nga xam luñ may xelal, ndax fi mu ne jaaxle na, awma fu ma wéeru, awma fenn, awma fu ma jële lu ma natte, lu ma dunde wala lu ma fay, te boo fay dañuy génn ko ne xam ne loolu. Léegi nag ma sonn, jaaxle, awma kenn ku ma sama yaay gaañu na, te sonn naa sonn boo xamante ne may bokk ci natt bi, yaakaar rek moo taxoon. Waaw, ba tax na ni su ma toogee nii, maa ngi toog, waaye sama xel, sama xalaat yëpp dalu. Ma jël sama paas dem ba kër Eva, wala azim dëkku sax Louga, ginnaaw Louga. Ma dem ba këram, fekk fa yaayam, fekk fa rakam bu jigéen ak magam, wax leen sama soxla, wax leen li ma tax a jóg. Te leer na Yàlla, ba may dem dama leb paas, barke Seydina Muhammad, dama leb paas. Ba ma lebee paas, te laa paas dem ñëwaat, ndekkiw ma, añ sax defuma ko, ndax xol bu tàng ak jaaxle. Ma jaaxle lool, wax ak ay magam, wax ak yaayam, koo wax mu ne ma xaw ma ci dara, koo wax mu ne ma xaw ma ci dara. Te nit ki ava yor suñu nat. Ma dem ba sonn, jaaxle, dem ba kër yaayam, toog, magam rakam, mu ne ma xaw ma ci dara, ndax Eva ñun xam nañ ko dara. Ah, benn magam Yàlla def ma ne ko am na yërmande ci man, ndax sonn naa te gis na ma ni situation ba ñëwee. Ñu woo ko beneen magam bi nga xam moo yor téléphone am, moo yor léppam. Mu woo ko téléphone, bi ñu ko woowee téléphone, ñoom nanguwuñ maa jox sa numéro, waaye dañuy wax ak ma dégg, ñu koy dañ ma koy wool, mu wax ma dégg. Ma ne ah, Yàlla di mooy fay xol te dina leer, ndax sonn gi ma sonn di natt sama xaalis, sonn ba ñëw ba fii te aw ma dara lu ma leer, metti na ma trop. Rakkam ak yaayam ne ma xamuñu ci dara, Eva ñun xamaluñ ko dara. Waaye da ngay seet loolu rafet na wala loolu est-ce que kii la, ndax dama yaakaar ne boo nit ko deewee wala mu jóge fi ak lu mënti doon, dañ ko war a laaj ndax amel na ay nit bor, mu fay bori wala lan, ndax mu mën a tàlli lu dëgg ginnaawam. Comme boobu ba tey nag man sonn naa, jaabante naa këram, ñu ne xamaluñ ko dara, te man awma kenn ku ma waxee fu dul fi groupe bi laa mën a waxee. Léegi nag jaaxle naa, ndax Eva dem na, waaye am na coono yoo xamante ñu koy jàkko, te man dama yaakaar nit bu demee dañ ko war a ñaanal, wax moom di ginnaawam lu rafet, mu tëdd tàlli. Waaye sonn na tax ma dem paas ba dem ba këram, ndax awma kenn ku ma ko booleel, awma kenn ku ma ko réclamé. Jaaxle tax may mag yu jëm sama tànk di metti, ma dem ba foofu, waaye ko wax mu ne xaw ma ci dara. Léegi nag ku xamul dara fan ngay xamee? Te daan natt sa xaalis autant di ko jox. Wax dëgg fa Yàlla metti na. Man de dama jaaxle, looloo tax ma woote luñ may xelal, ndax ba fi may wax yow aw ma bagage bu mën a jaay pour mën a am dara lu ma gagné pour mën a téye. Aw ma dara, lépp ci laa ko yaakaar. Sonn naa, jaaxle naa. Eva dem na, waaye sonn naa. Looloo tax ma ne dinaa dugg ci groupe bi wax. Wax fa dëgg Yàlla sonn naa lool, ndax soo amoon ko la lebal wala am foo jëlee sax nga téye ko ba jëmmi jamono. Waaye comme lii leeragul, te man dégg naa li rek ji wax, comme lii leeragul kenn xam kañ lay leer, Yàlla rek xam, Yàlla rek xam. Léegi balaa boobu foo jëm ak foo koy waxe ji ak fooy jaay ak jënd, fooy mën a dem di lebi ñu lay xamal, fooy lekke di dund te nga war a dund te amoo ko kenn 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 ku la dundal ku dul yow sa jëmmi bopp. Amoo yaay, amoo kenn, Yàlla rek laa am. Billahi wallahi taala. Léegi nag moo tax ma ne man naa dugg ci groupe lu ma xelal ma dégg, ndax jaaxle naa, ndax xaalis boo xam ne xamago kan, Yàlla rek xam, amoo ko la lebal, amoo ko la may. Ah, léegi fan ngay leere ci àdduna? Te lii du nekk loo xam ne lijjanti. Jëkkëram maa dem ba ca palaasam, yëkkati sama xaalis jox ko. Bu daan téléphone daan plafonné sax, fa laa daan dem ca place balaa ko daan fekk, teg ci loxo man mi, man maa ko teg ci loxom ak jànqam bu koy jaay. Kon dèjà lu ne def naa ko, sonn naa nag, sonn naa, moo tax ma wax, ndax comme xamaguñ kañ lañ koy lijjanti, Yàlla rek xam. Te man sonn naa, sonn tax ma paas dem ba këram. Ah, ma bàyyi lépp ci loxo Yàlla, waaye sonn moom def naa ko loolu. Dem na de, waaye sonn naa de, Yàlla seede na ko. Ma tax ma ne naa dugg ci groupe bi wax, comme xamuñu kañ lay réglé wu, Yàlla rek xam. Nii noonu ma bàyyi lépp ci loxo Yàlla, waaye dem na de, waaye sonn moom def naa ko. Loolu leen ci xam lu ci lu baax, ngeen dimbali ma rek, xelal ma, ndax boo amul foo jële.
Non, bañ du rey jàmm. Dégg nga mère bi nee na Eva dem na, waaye man sonn naa. Mère, tey ngaa sant Yàlla, tey ngaa sant Yàlla comme demoo, tey ngaa sant Yàlla comme demoo. Wax naa leen ko, nee naa leen c'est très tôt pour di laaj xaalisu natt. Eva moo doon def natt yi, du yaayam, du papam, du nijaayam. Comme Eva jóge na fi, ndànk rek ba famille bi génn si naqar bi ñu nekke, Ba def seen 8 fan, ba gan yi ñëwoon si dëj bi ñibbi, ñu daa di toog, daa di xool téléphone yi, daa di déglu audio yi benn par benn. Ça prend du temps. Mais du si bërti bërti rek ñu war leen fay deme, warul demee noonu sax. Parce que bu ma juumul, Eva Dakar la nekk, famille bi ñu ngi Louga. Mais nit nekk Dakar di encaisser ay natt, loolu day ump ñi nekk Louga. Te Eva, ku ko xam-xamoon ko si njub, ba ci ay audioom ci groupe bi, lu mu leen doon wax mooy ku teggi ak ku nattul yépp ci biir groupe bi lay wax. Ku nattul sax da lay génnee groupe bi. Léppam da si sincère woon, da si dëggu woon. Kon lii am tey du footu Eva, sunu borom la dogal mu jële ko fi. Mais problème bi mooy ñi nga xam ne jot nañu teggi te Eva teggil leen, xam nañ ne pour Eva teggi leen, seeni yeneeni morom ñoo natt. Ñooñu ñoo war a am xel dugg ci groupe bi, ngeen daal di koy waxtaane, daal di audio ne man la Kumba, man la Faatu, man la Nabu, natt bi tant de jours loolu, man teggil nañ ma. Buñ ma teggiloo, loolu day wane ne que yéen ñi 50 personnes wala 10 personnes nattaloon ngeen ma. Yéen ñi may gis ni yëpp, amul kenn si yéen koo xam ne nattal naa ko. Jox ma sa numéro Wave, loo ma nattaloon 5000 wala 10 000, am nga téye. Yéen rek mën ngeen ko gérer seen biir groupe, parce que ñiy teggi natt ba pare lekk noppi, jour day ñëw da ngeen di dee. Mais sénégalais nag moo gorewul. Fu mu ne nii di nga gis nit teggi ba pare sax taxaw daa dina man de teggeeguma, di laaj ndàmpaay, te famille bi instant bi mënul xam ku teggi ak ku teggiwul. Famille bi mënu ko xam. Donc affaire bu compliqué lay doon, parce que famille bi mënuñu wax dañuy rembourser nit ñi, parce que famille bi jëluñu woon engagement ne ñëw leen bokk. Ki jëloon engagement ne ñëw leen bokk sama natt, kooku borom bi jëlee na ko fi. Te ci biir wax dégg naa maire bi ne nit ku dee dañuy laaj est-ce que amel nañu bor. Eva amelu leen bor. Bor mooy am lebal ma wala leen, mais natt ngeen bokkoon tontine, te natt bi jeexagul, kon bor amu fa. Parce que dama dégg maire bi mu ni nit ku dee dañuy laaj ku mu ameel bor ak ñu fay. Amelu leen bor, du moom ngeen doon jox xaalis muy lekk. Groupe ngeen woon, kii mooy teggi tey, kii teggi beneen jour. Kon c'est vous dans vous. Eva lekkul seen xaalis, kon bor munu faa am. Xëy na moo géré woon natt bi. Heure bi bu doon fekk muy dund, coow li du am, parce que kenn mësul dégg coowal Eva séduction natt ci biir Sénégal. Te bii mooy huitième année bu ma juumul, mu ngi koy wax ci audio yi. 6 ans, 7 ans, 8 ans ku ko def natt, kenn mësu ko dégg yóbbu nañ ko tribunal ci natt. Kooku bu génnee àdduna, ngeen war a xam ne que fee mu tëdd, ñaanal leen ko. Ngeen waxtaan ci biir groupe bi ne ana ñu teggi woon weer sàngam, ñooñu daal di signalé, daal di man teggi naa weer bi passé, ñaata nga teggi? 2 millions wala 3 millions wala 5 millions. Kumba ak Faatu ak kii, yéen a natt yéen, kon man maa leen amel natt. Noonu la waroon demee. Bon, ñu continuer déglu audio yi, parce que même Eva am na lu mu leen doon wax ci audio pour leeral, mais bon, nañu déglu.
Asalaamaaleykum waa groupe bi, maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Waa di wax ci affaire natt bi, man moom bi affaire bi commencé ba tey waxuma ci, parce que dañ doon xaar, xam nga li ñu wax rek, feebar après génn àddina, ñuy xaar ba 8 fan yi passé. Waaw, man frère am bi woo na ma démb, expliqué naa ko, won ko samay Wave. Si natt bi laa bokkoon, mais man quatre fois laa natt, après ci la feebar, xam nga. Mais li ngeen wax rek, ñi ma fekk si buntu bi dañu war a leeral nit ñi. Frère am bi génn wax ak nit ñi, xam nga, ay xaalisu nit ñi la, kenn forul sa xaalis. Nit ñi dañuy liggéey seen xaalis pour di ko natt, dañuy liggéey ba sonn di ko natt. Dañuy am nag too xam ne dañ ko doon seet parce que dafa feebaroon, après mu pare génn àddina, comprendre nga. Nit ñi commencé, nit ñi di xaar, xam nga. Mais am na loo xam ne nag trop c'est trop. Ku ci bokk rek te duggoo ci woon rek, peut-être que da nga doon xaar 8 fan yi passé.
Waxo te démb man frère am bi ma woowee, dama ni ko mënuma woon dugg wax parce que dama doon xaar 8 fan yi passé. Xam nga dafa trop c'est trop, trop c'est trop.
Kii moom ay trop c'est trop la andi. Trop c'est trop. Mën nga xëy tey ci fajar bi nga dee, doo tal xaalisu nattu. Mën nga xëy sa doom dee wala sa papa dee, dootoo talati natt. Il faut tamit ngeen comprendre, frère Eva mënagul jël benn décision parce que du moom ngeen doon jox natt. Da ngeen di koy may temps. Nee naa leen ñu vérifier téléphone yi, xool Eva est-ce que am na fu mu doon bind, est-ce que bu doon am na secrétaire wala avocat am, am na lu ñu ci doon waxtaanee. Ñu déglu ku ne muy réunion de famille. Gars yi daal di leen woo ne leen kat avocat bi témoigné na 10 personnes teggi woon nañu wala cinq personnes yoraloon nañ ko xaalis, parce que nii nii am na ñu wax ne Eva am na ko amee xaalis, mais ñooñu bëgguñoo signalé wu. Kon da ngeen di def ndànk, famille bi di def enquête pour xam ñan ñoo amel Eva te bëgguñu fay. Am nañu teggi, mais ñooñu teggi fu mu ne nii dañoo maye silence parce que sénégalais ñu bëri jubunu. Nee naa leen ci biir wax, Eva bii mooy septième année ba huitième année muy def natt, mais kenn mësul dégg nattam ci réseaux sociaux. Donc wax naa leen ndànk, yéen a ngi dugg fu ne nag pour wut solution. Solution bi rek mooy ngeen def ndànk, parce que famille bi fu mu toll ni talul ay waxu natt, parce que dañoo perte jigéen, perte seen yaakaar. Yéen a tal ay waxu natt, mais ñoom taluñu ko. Bu nu mënoon a joxe 1 milliard pour Eva ñëwaat tey, dañ koy wuti def ko, mais taluñu ko. Kon nag ndànk moo gën ku ne di dugg ci groupe bi naan trop c'est trop, pati pata, loo xam ne amagul sax une semaine ba mu dee ak léegi, wala bu amee si layam nit ñi di wax 40 jours. Fu ne ni xoolal ku ne bu doon dëj nga am. Déglu leen.
Ñi ngeen wax yëpp dëgg la, parce que nit boo yoree natt ba xëy tey nga génn àddina, say mbokk dañoo war a taxaw. Am na ñoo xam ne am nañ fi xaalis, am na ñoo xam ne teggi nañ. Man dem ba ma demee ci live Californie, dama dëggal sama bopp ne man teggi naa benn loxo, mu des sama benn loxo. Képp ku ma woo loolu laa lay wax, teggi naa benn loxo, mu des sama benn loxo, parce que man ñaari loxo laa bokkoon. Kon Babacar daa war a dugg leeral bu baax. Am na ñoo xam ne ñu bari ñu ne ci biir groupe bi bokkuñu. Koo ci jël allo, ndax da ngaa bokkoon ci natt Eva? Mu ne bokk ma woon ci natt bi, fan sam laa rek ma dugg ci natt bi. Démb rek maag rakku Eva bi ñu ngi ciy waxtaan, mu ne ma lool dinañ ci wax. Ma ne ko ok, amul problème. Après ci laa jël sama xarit bi di def profil oto bi di wax ak moom.
Daa mel ni Babacar Bongo la, moom teggi na benn loxo, mu des beneen loxo. Comme Babacar teggi na nag, nanu na xool moom ñan ñoo ko nattaloon, mu jox ñooñu. Ñu déglu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Babacar, sa audio bi rek laa yem, mais Babacar, fii natt buy egg amatu fi, natt bi egg amatu fi de. Natt bi le 20 bi passé la waroon jeex, un mois 20 jours. Ku ko dégg say soxlaa tax nga dugg. Un mois 20 jours la waroon a durer, le 20 bi passé la natt bu war a jeex, tey lañ ci teg 5 jours. Kon natt bi lu ñuy eggale amu fi de, lu ñuy eggale amu fi. Nañ xool ñi tegg, ñu mottal natt xaalisu jàmbur, génnee ko jox ko nit ñi, ku nekk dem sa yoon. Mais lu ñuy eggale am fi, natt mënatuñ ko eggale un mois vingt.
Merci. Kii lu mu wax lu am solo la. Nanu xool ñii teggi, ñii teggi, daal di xam ñii ñoo leen nattaloon, ñu fay leen seen xaalis. Kii lu mu wax am na solo, mais bu ngeen bëggee wax magu Eva na fay, wala tante Eva na fay, wala yaay Eva na fay, da ngeen di poser problème, parce que yaay Eva teggiwul natt bi lekk ko, Eva it teggiwul natt bi jël ko. Da ngeen doon natt mu tee, bu motee mu ne diw moo teggi. Bu diw teggee du ngeen nattaat, xanaa jouru natt jot ngeen nattaat pour ñu teggil beneen diw. Pour man Eva musul teggi moom en premier, du ko def comme moom moo ko sos. Donc Eva amul luñ koy condamné, pour dire vrai. Frère Odia Eva amul luñ koy condamné, yaayu Eva amul luñ leen di condamné, famille Eva amul luñ leen di condamné. C'est vous dans vous, xamante ngeen, groupe WhatsApp ngeen sekk, yéen a ngi ci groupe bi di waxtaan. Bu kenn quitté groupe bi, xool leen groupe bi ñaata personne la, ngeen déglu audio yi si kaw ba si suuf, xam kan moo teggi, kan moo teggeegul, ngeen bind. Ngeen daal di ne Babacar mii wax na, nee na ñaari loxoom, mais teggi na. Waaw, mais comme teggi na Babacar léegi moom ñan la nattalagul? Parce que war naa xam groupe bi kumba bi teggeegul, kon nattalaguma. Kon Babacar amel na kumba boobu ñaata la, 10 000 wala 20 000. Mu daal di jox kumba boobu ne ko nattaloon nga ma, Parce que Eva teggiloon na ma bee passé 50 000 la wala 100 000 la wala 1 million la wala 2 millions la. Kon Kumba, yaakaar naa ne comme natt 20 000 la woon, Kumba amel naa la 20 000. Astu teggi woon naa 1 million la, natt bi 20 000 la woon, am Astu. Kumba, ainsi de suite, ainsi de suite. Lu si des bu motul it ngeen xam ne mu ngi noonu. Lii yëpp day pousser nit ñi rek, bés bu ne ma wax leen ko fii. Crédit Mutuel mu ngi fi, IMCEC mu ngi fi, yeneen banques yi ñu ngi fi. Andil lañ leen ko ba seen suufu taat yi bokk. Parce que bu njëkk banque yi la ñoo amoon ay CBAO, ay SGBS, pour nga kii ko da ngay jël oto dem ba ajak-jak. Mais léegi koñ boo dem, muy Pikine, Caaro, Yëmbal ak fu mu mënti doon, andil lañ leen banque de proximité yi, tabaxal leen ko seen buntu kër yi. Crédit Mutuel koñ boo dem am na, ACEP koñ boo dem am na, IMCEC koñ boo dem am na, PAMECAS koñ boo dem am na. Waa mais boo amee sa 1000 francs nga déposé foofu, nga am sa 2000 nga déposé foofu. Ngoon boo soxlaa sa 2000 yi, da ngay dem rek ñu jox la sa 2000. Duñ la ne bàyyil ba la 10, bàyyil ba la 15. Waa sénégalais, lan moo tax mu bëgg gis problème di dem ci problème? Sénégalais, lan moo tax mu bëgg gis problème di dem ci problème? Kenn xamul kañ la ak fan la ak naka la. Amul bind. Crédit Mutuel léegi boo fa demoon yóbbu fa sa 1000 francs, da ngay signé, ñu defal la kase ne am nga fi 1000 francs. Mën nga ko am sa téléphone wala këyit. Bés bu Yàlla dogaloon tey directeur Crédit Mutuel dee, amul may ñaari fan. Si jour si ngay ñëw da ngay retirer, parce que di nga gis keneen ku ko remplacer. Te it am nga say këyit. Àdduna moo évolué. Kan natt yi ngeen di bokk yi, pour dire vrai, dalay tardel. Natt yi bëri ay problème, détail sur détail, problème sur problème. Lu tax nit ki di bëgg problème ba gis problème ba pare di songu problème? Man musuma bokk natt ba ma juddoo ba léegi, te ba yowmal xiyaam duma bokk natt, parce que gisuma si avantage. Lundi bu ne 10 000 wala chaque jour 10 000, ma dem ci Crédit Mutuel be, parce que tam tey mun na neex, suba du neex. Bu ma amee tey 10 000, suba 10 000, gannaaw suba 10 000, gannaaw suba aw ma, kenn du ma ne allo ñëwul teg. Crédit Mutuel du la woo, PAMECAS du la woo, sa xaalis la. Te bu la neexee boo ko fa yóbbee ba muy def 3 jours nga retiré yëpp, ñëw lekk yëpp wala jëndi ko mango. Mais déedéet, natt bi foo toll si natt bi yow, gaawal si natt bi yow, andil natt bi yow. Booy natt si boppam 10 000, lu mu dee dee di nga fay Wave 200 francs. Bu dee da ngay yóbbu natt bi tamit, lu mu dee dee di nga yëg oto yóbbu natt, mbala nga dox ay kilomètres pour yóbbu natt. Waa xoola coono boobu yëpp. Léegi boo teggee natt, lan nga gagné au juste? Sa xaalis bi nga doon teg, ana sa coono déplacement? Ana sa coono déplacement? Nañu wante dëgg. Non, nañu wante dëgg. Exemple, benn Mame Ndiaye Savon bu dee moom moom natt. Man bu ma nee Mame Ndiaye Savon bokk naa si natt bi, Mame Ndiaye Savon ne ma journée 50 000 la. Booy yónnee Mame Ndiaye Savon 50 000, da ngay fayaale frais Wave bi. Lu mu dee da nga fay 500 francs wala 250 francs. Léegi booy teggi natt ba, frais Wave bii nga doon fay duñ la ko jox. Xanaa da ngay sëlmu di jëmale ginnaaw kon. Te nooy envoyé di envoyé, di nga patienté 6 mois wala 7 mois nga doog a teggi. Waa xoolal 6 mois, 7 mois, chaque fois nga doon yónnee 100 000 wala 50 000, daan nga fay Wave 500 francs wala 1000 francs. Boo dajalee ay mois ki mois ay 1000 francs, 1000 francs, ñaata la si xaalis? Dina mot benn 50 000 wala benn 70 000. Kon yow loo gagné? Borom natt bi encore da siy am dara. Kon yow loo gagné? La plupart tamit après coow lay mujj. Kii lekk na sunu xaalis, kii teggala guma, kii kee la teggil, teggilul kee, man la njëkk ko teggil, andil boy de puy de. Mais attends, la loolu amul Amérique, amul France, amul Japon, parce que xam nañ ne amul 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 njëriñ. France gii doo gis benn tubaab di naan damay bokk tontine, amul. Xëy na sénégalais yi nekk fii, moodu moodu yi, chaque weer ñu daje fenn joxe 10 euros, 20 euros, affaire Sénégal la ñu andi fii. Mais tubaab bu tudd Jean wala Colette ñëw naan cette tontine là kii a teggi tey, kii a teggi suba, amuñu jot boobu, parce que xam nañ ne amul bénéfice. Boo amee sa xaalis, da nga ko yóbbu sa compte bancaire nga denc. Alalu golo ca lex ba. Boo deewee, banque bi dina xam ne que diw amoon na fi temps, sa famille mën nañ ci jot. Mais scienceal tey Eva Séduction bi génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mais mën na jël bakkanu beneen jigéen defarkatu natt suba Sénégal. Kan moo xam kañ la ak naka la ak fan la? Même chose mooy amati.
Te junni nit dañuy ñëw si yow di la audio: Kaliphone kii daf maa mel, Kaliphone waxal si kii, Kaliphone waxal. Doo wax si kenn, parce que fii la ñuy toog depuis papi suba ma taaj ko fii ne leen moytu leen natt yi. Mais après dañuy toog moo Kaliphone dafa soof, ñun ñi moom suñu xaalis ñii bokk natt, moom mu toog fi naan bu leen bokk natt, bu leen kii, kii soof naa. Waa léegi bu ngeen si amee problème, ngeen bëgg contacter Kaliphone, ma wax si lan? Ma wax si lan? Je demande, ma wax si man, ma wax si lan? Yéen a moom seen xaalis, dëgg la, mais bu ngeen demee jotut leen seen xaalis, tey ngeen xool yi keneen ku ngeen wax rek tamit ngeen jàmmal ma. Man it wax dëgg fa Yàlla, parce que buñ leen di wax da ngeen ñuy déglu ba pare naan kii soof na. Ñun ñu moom suñu xaalis, am envie bokk natt, ñuy bokk natt, moom lu si gàttam bokkut, moom daf ñuy tere bokk, ñun ay magum jëm. Waa léegi bu ngeen demee ba am problème, lan moo tax ngeen bëgg ñëw si man? Donc mu ngi noonu, ñu déglu beneen audio bi.
Dëgg la, li nga wax dëgg la. Frère am bi Babacar boobu dafa war a génn, parce que man démb maa ngi moom ba ñuy waxtaan, dama ko ne Ba.
Bu génnee mu wax lan? Ah, sama waajale, bu génnee mu wax lan? Lu mu ci frère am bi du si dara. Boo ko yóbbee police kenn du ko tëj, boo ko yóbbee tribunal kenn du ko tëj, parce que du moom ngeen doon jox natt bi, raqam ngeen doon jox, raqam génn na àdduna. Bu ngeen toogee fii di ko rey ko wax ju bëri sax, moom mën na leen andil problème. Wax dëgg fa Yàlla, amu leen pour tudd turam. Ba ngeen di jox natt bi da ngeen ko tàggoon, raqam ngeen jox, raqam ngeen na àdduna. Moom ban charge la si am? Fu mu signé woon kayit? Génn leen ci li ngeen ne, génn leen ci li ngeen ne, waxtaane leen ko.
Dëgg la, li nga wax dëgg la. Frère am bi Babacar boobu dafa war a génn, parce que man démb maa ngi moom ba ñuy waxtaan, dama ko ne Babacar da ngaa war a génn dugg ci groupe bi nga leeral, parce que am na ñoo xam ne journée 100 000 lañ bokkoon, ñu ngi ci bu 20 000, journée 20 000 bi. Am ñoo xam ne journée 20 000 lañ bokk, ñu ngi ci journée 100 000 bi. Wax naa ko démb, wax naa ko démb maa ngi moom, ma ne ko da ngay dugg nga leeral. Mu ne ñoo ngi xool daal, toog ak famille bi waxtaan, bu ñu waree eggali natt bi ñu eggali ko, bu fekkee dañoo war a jox ku nekk xaalisam ñu jox ko xaalisam. Ma ne ko ah ok, kon baax na, amul benn problème. Mu ne ma ay affaire TikTok ak affaire live yooyu mooy loolu, parce que Eva nitu sutura la woon. Ma ne ko dëgg la kay, nitu sutura la woon, waaye daan ñoo xam ne dañoo nekk ci natt bi di wax te dañoo dugaloon seen xaalis. Man maa ko wax lii, man Babacar boobu démb. Ma ne ko mu lijjanti tam ñi nga xam ne dañoo bokk te bokkuñ ci natt bi. Loolu la, parce que am na ñoo xam ne comme ñi nekk ci groupe bi nga xam ne bokkuñu, tey jii Eva nu mu génnee àddina nii, mun nañoo jékki-jékki rek di naan damaa doon natt ak dama ko doon jox ak dama ko doon lii, te loolu baaxul. Moom dafa war a génn leeral, dafa war a génn leeral.
Lu muy leeral? Lan lay leeral Babacar yooyu? Eva, ma ne Eva, magu Eva bu génne lan lay leeral? Magu Eva bu génnee lan lay leeral? Yéen ñëpp yéen a ngi si groupe bi, daanoon ngeen dégg kàddu Eva lu mu doon wax si groupe bi. Fait 8 ans mu ngi koy def. Audio yée ngi fi, bëgguma teg ay audio am par respect, comme dafa génn àdduna. Ay audio am, audio Eva mu ngi fi, mais par respect comme dafa génn àdduna, bëgguma teg ay audio am, wax dëgg fa Yàlla. Mais ay audio mu ngi fi, dégg ngeen ko. Mu ne yéen ñi bokk ci groupe bi yépp, fii ba guddi ku yónnewut na tam, muy gan ñi muy ancien yi, dama lay retirer groupe bi. Audio yi mu ngi fi, mais du ma ko teg, wax dëgg fa Yàlla. Donc léegi yéen a mën a organiser wu, muy Babacar ak ñi nekk ci groupe bi, ngeen xool kan ak kan ak kan moo teggi. Te képp ku teggi am ngor tamit audio ci groupe de man te teggi na, parce que jour day ñëw da ngay fekk Eva. Waaw, donc nag loolu laa bëggoon a dolli. Eva Séduction, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana. Mais toog si audio si groupe di wax bari woo ay famem fu mu toll nii dafa am leneen luñ tal. Dañoo nekk si dëj te jigéen a dee, te ku dee dafa sori woon si ñoom. Jëkkër ji day nekk en choc, ku jabaram dee, ah, bàyyi ay xale yu tuuti ngay jooy, loolu traumatisé la. Taloo fi toog naan ay waxu waxu nattuwaay. Sincèrement parler, man de bu doon man taluma ko, man de bu doon man taluma ko. Di ngeen di xaar ba ma am jot bi, parce que là traumatisme bi génnagul, parce que maak sama lal ñoo doon soxna, ñoo doon bokk lal, sekk njaboot, mu doon toog sama wet, mu jékki-jékki mu dee. Kañ la dee? Amagul 10 fan. Day des si bopp, loolu day ñëwaat si bopp bi, day traumatisé wu. Kooku talul ko koy naan kii natt na, kee nattul. Wax dëgg fa Yàlla. Kon nag teey leen, ngeen dal. Donc loolu laa bëggoon dolli.
Xam naa après dinañ si ñëwaat si yeneen i détails, mais maire bële moom muñal yaay. Maire bi nee na ba muy dem Louga dafa ñaan paas, ba muy dem ndekkiwut añut. Xam naa ni sonn nga, mais ku sonn lu muy bokkee ci ay natt? Ah maire, looy bokkee ci natt? Natt du pour néew di doole, te ni ma la déggee nga wax sa nelaw doyut. Natt c'est pour commerçant boo xam ne chaque jour mën na jaay million wala 500 000, muy jël sax di natt di denc xaalisam à côté. Mais du koo xamante ni gerte caaf lay jaay, tey mu jaay, suba du jaay, tey mu jar, suba du jar, nga naan da ngay bokk natt journée 10 000. Foo ko teg? Foo ko teg? Génn leen si lu ngeen ne, génn leen si lu ngeen ne. Doomu aadama da ngay noppal sa bopp, doomu aadama da ngay noppal sa cerveau. Lépp lu lay teg coono bu si bokk. Man maa ngi nii, nit du ma woone ma Kaliphone natt bi suba la wala gannaaw suba. Mais tey nii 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 am na ñoo xam ne guddi bi duñ nelaw parce que ñu ngi naan suba la altine, teggi bi suba la. Ñu ngi audio ku ne: Daawda dooma al foofu 20 000 ba Momadou ñëw, Kumba dencoo foofu 2000 ba Tafaa ñëw. Yéenay sonal seen bopp, te loolu la ñu dëkkee. Ah, loolu lañ dëkkee. Billaay wallaay wa taala, bu ñu nee suba la altine, da ngay gis borom natt yi audio leen: allo, teggi bi suba la de. Seen fiti ñoom ñëpp daw. Yàlla bul teggi woon nag ba mu def 2 weer, 3 weer, fekk xaalis ba jeex na, dina la saf sap. Bu ñu nee suba la lundi, tey doo nelaw guddi bi yëpp, di nga xool waa Tafa doomaal fa 25 000, man de kii laa joxoon mu jaayal ma sama yére yi, waaye daf ma ne ba gannaaw suba. Yaa ngi lor Tafa benn 25 000 bu mu amoon lu mu waroon dugal, nga ñëw nar ko ko leb. Waa coono boobu yëpp nag, coono boobu yëpp nga sonal sa bopp, nar a sonal Tafa na. Mais man sénégalais, man vraiment, man nit ñi bëgg nañ sonal seen bopp de. Te néew di doole yi rek ñooy bokk si natt yi nag. Ñi seen nelaw doo mës a dégg tey di nitu almadiya bokk nañ ci ay natt, amuñu jot bi sax. Caabi oto, kër ak enveloppe, xaalis banque. Bu nu bëggee retiré, jël seen carte gàpp retiré. Bu nu defee commerce fu mu mënti doon, daal di jël dem banque ba versé. Barki rasulaay, néew di doole bi di jaay tamaate am ulay kaay yóbbu tante njaay natt bi, jox ko 700 francs si jaaykatu naanaa. Ana jaaykatu naanaa ak bokk natt? Naan natt yi daf ñuy dimbali, daf ñuy dimbali. Fan la la dimbalee? Da lay lor, parce que yaa ngi gis sa doom bi naroon sieste, yaa ngi koy yee ne ko kaay jël natt bi joxe jël sa bàjjan, mu nar a doxi ay kilomètres kilomètres si ay 600 francs, 700 francs. Ah waay, vraiment mag sénégalais yi sonnal ngeen nit ñi. Non, c'est très sérieux li may wax nii, xam nañ ko, sunu société la bokk. Lu ñuy tardel rek lañ bëgg, lu ñuy tardel. Jaaykatu salade ba xaaral tey marché neexagul, marché neexagul, yaa ngi ko kar si marché neexagul, war a natt 5000 francs naan suba ba léegi amaguma 1000 francs, marché neexagul. War a bokk natt. Natt encore une fois pour borom bitik grossiste yi, yenn quincaillerie yi, yenn marchand yi mag yi bokk natt sax si marché bi nii di dénkante xaalis. Kenn tegg jékki-jékki am 10 millions, xam na si diggante bi suba bu xëyee mën na jaay 2 millions di natt. Natt sax pour ñooñu la. Mais jaaykatu naanaa yi ñoo gën a fees si natt yi, jaaykatu salaat yi ñoo gën a fees si natt yi, jaaykatu mburaake yi. Da ngay gis nit di jaay pinton, jékki-jékki dajale 100 francs, 10 dërëm, 5 dërëm, dajale lépp def si mbuus, naan yóbbulal tante Marème, ne ko sama natt, sama yaay nee na sama natt. Boo xoolee yépp 1000 francs la. Non mais